Waaw, ma ne waaw, gars yi délibéré ñu ne le 14 la ñoo délibéré de, le 14, le 14. Jëlal guddal ab jëlale rek. Waaw, guddal ab jëlale rek. Di ngeen bëre de sàllaaw de, di ngeen bëree booy bi. Ginnaaw ba da ngeen gëm seen réalisation rek, ah, da ngeen gëm seen réalisation, di ngeen liggéey Sénégal, di ngeen bëree booy bi de. Wallaay di ngeen bëree mu sell mi. Astaghfirullah, maa ngi naan booy bi sax. Allahu akbar, Yàlla jéggal ma. Di ngeen bëree Ousmane Sonko mu sell mi de, barke Alxuraan. Di ngeen bëree de. Ay la 14, ay la 16, ay guddal ab jëlale rek moo ngeen décidé tey rek. Wallaay asim di ngeen jooy de. Jaama bañ a am naa bañ a dugub jaara, jaama bañ a dugub, benn bañ a dugub, jox benn bañ a dugub jaara.
Ma jox la bañ a dugub.
Waaw, la 14 ñuy délibéré quoi. La 14 ginnaaw suba. Waaw, gars yi dañ leen wër ndomb quoi, dañ leen tànc instant yi, amatu leen def, amatu leen def quoi. Jaar bañ a fukki dërëm. Waaw, léegi bañ a dugub, bañ a dugub fukki dërëm, waaye jar na ko sax Ousmane Sonko lépp jar na ko. Ah, maa ngi si dara.